Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi. Bu ko defee, bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, maanaam di ko aimer, di bës ci baaraam bi bu baax a baax. Dafay tax vidéo bi sori ba kenn ku nekk mën cee jot. Bu leen fàtte tamit di ko commenter, waaye tamit di ko partager. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Ñu wax ci tension bi nga xamante ni am na démb ci Dakar, ci diggante waa PASTEF yu ànd ak Abbas Fall, nekk tête de liste bu département Dakar de la coalition PASTEF les Patriotes, ak ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, jiite liste bu ñuy tuddee Sàmm Sa Kàddu. Mu nekk ay affrontement yoo xamante ni ki ko annoncé woon mooy Barthélémy Dias, parce que li ko dese moom mooy la violence. Barthélémy Dias amul xam-xam. Démb su ngeen dégloo Ousmane Sonko ci Thiès, nu mu doon waxee, di wax ay programme, di wax xam-xam, indi ay argument, ngeen war a xam ne Barthélémy Dias amul programme, parce que masu leen dégg Barthélémy Dias di wax comme Ousmane Sonko nu muy waxee. Barthélémy Dias, bi mu dalee politique ba léegi, masu leen ko dégg ci benn débat d'idées, débat boo xam ne xam-xam lañ fay waxtaanee ak wàllu développement, wàllu économie. Man ak moom rek, bu ñu seqoon débat, mën naa ko daaneel ci loolu. Barthélémy Dias, même culture générale sax amu ko. Moom politique affaire guerrier la ko jàppee, ngand ngandlu noonu la jàppee affaire de politique. Soo waxee mu ne ñun ay boy Dakar lañ, ay boy town lañ. Boo waxee mu saaga ndey, ñun ay ndaanaan lañ, ñun dañoo diwoo diwlin, nekk leen ay nit, xar day weesu mbote, Yàlla na leen Yàlla mooy xolu muñ. Barthélémy Dias, loolu rek nga koy dégg muy wax ci politique, waaye doo ko dégg mu wax benn programme bu baax wala indi ay argument yu solide wala ñuy wax ci débat d'idées. Barthélémy Dias di participer, di joxe ay idées yu am solo wala muy def ay analyses yu pertinentes, loolu doo ko gis mukk wala nga dégg ko ci Barthélémy Dias. Proposition boo xam dañ ne lii c'est une très bonne idée, ci Barthélémy Dias la jógee, non non. Moom politique xeex rek, violence, loolu la jàpp na loolu mooy politique. Te stade boobu ñun dépassé nañ ko. Léegi xam-xam la ñu wax, politique gu xam-xam, politique gu idée, parce que dañoo bëgg a développer Sénégal. Soxlaatuñ violence ci géewu politique bi. Loolu mooy wane ne moom dafa tardé, parce que ñun dépassé nañ violence bu yàgg. Manut leneen lu dul loolu, sàcc xaalis di noos. Loolu moo tax sax mu soxla woon maire de Dakar bi. Gis ngeen jamono ji caisse d'avance bi mu ngi ciy def lu ne weng, di ci dugg ay première classe, di tukki, di jël ay hôtel yu cher, di wane ne day def social, te social boobu yëpp daf koy taafantoo ngir def ay surfacturation, waaye dina leer. Donc démb gaay mi attaqué nañ gaayu Abbas Fall yi, ñoo ñu riposté. Ñu jékki-jékki ba ay 4 heures du matin ñu ne attaqué nañ siège bu Taxawu Ndakaaru bi nekk ci VDN bi. Mais loolu il faut que ñu def ci attention bu baax a baax. Barthélémy Dias, il cherche toujours la merde. Gis ngeen siège u Khalifa Sall bi ñu taal, mën naa am sax moom moo yónni ay nervem, ay bandeem, ay voyom, jox leen ay cocktail molotov pour ñu dem taal siège bi, jiñ ko waa Pastef yi, parce que loolu rek la am instant bi. Amul benn argument, manul jàkkaaroo waa Pastef ci xam-xam. Violence la leen di jéem a oo. Léegi su leen provoqué, ñooñu riposté, ñu xeex, xeex bi tàng. Su ko defee mu yónni ay bandi ñu dem taal siège Khalifa Sall ci VDN bi. Su ko defee xel yëpp dafay dem ci ne waa Pastef ñoo ko taal, te pourtant mën naa am moom moo nekk ci gannaaw. Tout est possible. Pastef kenn xameewu leen violence, ñoom ñoo jël violence di ko jéem a jëmale ci Pastef. Te Pastef mosuñoo gis ñu attaqué kenn, mosuñoo gis ñu song kenn. Dañ daan jàpp seen leader, ñu wàcc ci mbedd mi di xeex, parce que loolu seen droit la. Bu ñu lay opprimer, da ngaa war a résister. Te ñoom bu njëkk ba dañoo àndoon ak Pastef ci résistance bi. Moom dem na fi tribunal, ñu convoqué ko, Ousmane Sonko ànd ak moom toog ci kanam, ñu dóor balle blanc ci pare-brise bi, mënoon na dal Ousmane Sonko mu dee. Ousmane Sonko ànd ak moom di noyyi ay grenade lacrymogène, defal ko loolu yëpp. Risque yooyu Ousmane Sonko jël, moom masul jël risque yu mel noonu ci moom.
Moo tax Ousmane Sonko dafa am déception ci moom ba bëggul sax tudd turam. Ousmane Sonko daf ko bàyyi àdduna ak àllaaxira, loolu moo ko métti. Kon ngeen bàyyi xel ne siège Khalifa Sall bi mën naa am moom ci boppam moom moo ko taal, comme ni Macky Sall daan def jëfu bandi yooyu moo ko Antoine Diome. Antoine Diome taal na fi benn bus, def simulation ne acte terrorisme la pour jiiñ ko waa Pastef. Maïmouna Ndour Faye attaqué nañ ko fi, ñoom Barthélémy Dias ak Pape Djibril Fall mu bon moomu noonu, ñoom ñëpp ñu ñëw bëgg ko jiiñ waa Pastef. Te bi ñu dalee jiiñ waa Pastef violence ba léegi, mosu ñoo am preuve ci violence boo xam ne waa Pastef ñoo ko def. Bi ñu dalee jiiñ waa Pastef ne dañuy saaga ba léegi, mosu ñoo dégg leader bi saaga wala ki nga xam ne responsable la ci parti bi saaga. Mais moom ci boppam moom lañ dégg moom mu saaga, parce que bi ñu fi désabonné ci chaîne am bi, génn na ne saagakat yi ñoo désabonné ci sama chaîne bi, dem jënd ay abonnement wu chinois yeeg ay kenn xamul yenn façon nit. Te moom mu doon jiiñ nit ñi saagakat, moom da doon ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy saagakat yi, ba ñooñu ñoo ko def maire de Dakar, jàppale ko, campagnal ko, jox ko maire de Dakar bi mu jàmbu leen. Te moom dégg nañ ko ay yooni yoon moo Bougane Gueye Dany ñu saaga ndey, te kenn masul dégg Ousmane Sonko saaga génn ci gémmiñam gi, malgré liñ ko teg yépp ci ay naqar ak ay jafe-jafe. Koo xam ne amul argument, amul programme, dafa frustré parce que dafa wor Ousmane Sonko gannaaw bi mu ko dimbalee ba pare, mu dem lëkkaloog Macky Sall pour toroxal Ousmane Sonko, war ko war bu salte bu bon. Far Yàlla weddi, Ousmane Sonko se retrouve au pouvoir ak Bassirou Diomaye Faye. Léegi loolu moo ko métti, te boobu ba léegi lu nekk yàq na ko Ousmane Sonko, lu mel ni xeme. Il le traite de tous les noms d'oiseaux. Yëfu jaamam yooyu muy def, Ousmane Sonko ignoré ko, bañ ko tontu. Loolu moo tax fu nekk nii ci effervescence la nekk, dafa mer bay bax bay fuur, parce que Sonko mi mu bëgg a def nawle, Sonko mi ko dimbale barki démb mu ko doon owee sama doomi ndey, Sonko mu ko def candidat ci mairie bu Dakar, imposé ko au détriment de Soham Wardini ba mu nekk maire de Dakar, jàmb ko. Sonko moom la def ennemi, bëgg Sonko alaku, bëgg Sonko torox, mu bañ ko bañ goo xam ne dafa jéggi dayo. Te mbañeel googu moo mos a nekk dëgg ci moom, parce que ba muy ànd ak Sonko da doon def semblance, parce que li mu bëggoon mooy nekk maire de Dakar, parce que loolu moo nekkoon son plus grand rêve, nekk maire de Dakar. Ba mu ko nekkee nag, jàpp na ne il a tout. Fu mu nekk nii mu ne xaaral ma ànd ak Macky Sall xeex Ousmane Sonko, jàmb ko. Donc Barthélémy Dias jaam la, du gor, c'est un traître. Léegi nag comme mu ngi wax ba sonn di provoquer Ousmane Sonko, di ko saaga, di ko xas, Ousmane Sonko faalewu ko. Léegi loolu moo ko métti. Dégg ngeen bi mu demee ci Maïmouna Ndour Faye la mu wax, ñu déglu ko, ñu ñëwaat.
Ngeen nekk ñun duñu toog primature, du noonu? Waaw, d'accord. Budget bu ngeen indi ñu rejeté ko. Ngeen wax ñu fan ngeen di gouverner. Avion du naaw, oto du daw, salaire duñ ko fay. Vous n'avez pas de majorité, vous ne pouvez pas exercer le pouvoir. Tey vous exercez le pouvoir parce que vous avez la majorité.
Xam nga ku responsable dëgg-dëgg en tant que maire de Dakar, en tant que koo xamante ni yow responsable politique nga, nekk tête de liste, war a oote jàmm, nga bëgg a ñàkk ba pare di ñànki. Xam nga ni li Ousmane Sonko am amoo ko, li mu mën mënoo ko, li mu mën a rassembler mënoo ko rassembler, aura bi mu am ci politique amoo ko. Léegi nag nga dañ ciy xàpp suuf. Gis nga ñoom opposition bi ñu ci ëpp bëgguñ Sénégal, bëgguñ réew mi. Xam nga lan moo leen intéressé? Mooy Ousmane Sonko defetam. Ci loolu rek lañ bëgg. Dañoo omnibulé ci defetu Ousmane Sonko. Maanaam ñoom gis Ousmane Sonko bu torox, gis Ousmane Sonko bu alaku, loolu dañ see obsédé. Obsession boobu noonu moo leen sonal, ndax bon, ndax fiir, ndax soxor. Te Ousmane Sonko defu leen dara. Léegi loolu moo tax Barthélémy Dias mu jaral ko mu ne ñoom bés bu ñu demoon ba am majorité, te duñ ko am, te tabbuñ premier ministre, parce que dafa bëgg nekk premier ministre. Ousmane Sonko siège bu mu toog nii moom la teg bët. Nee na su boobaa suñu leen joxul poste premier ministre bi, dañuy bloquer dëkk bi, avion du naaw, kenn du jaay essence, kenn du fay salaire. Waa léegi kooku kan moo koy jël ne da nga koy jox Majorité Assemblée nationale, xam nañ ne loolu mënta nekk. Ñoom bu ñu amee deux députés, nañ daw ba rëq. Waaye est-ce que un homme politique bu responsable dina toog di wax wax yi nii? Est-ce que kii mérité na nekk maire de Dakar, toog ci télévision di wax naan chrétiens yi, ils sont menacés? Kooku bëggul jàmm. Toog ci télévision naan 80 et quelques personnes dee nañ fi, waaye bu ñu ma moytul ñeneen dinañ dee te damay dem kaso, di def appel au meurtre. Kon kii bëggul jàmm. Moo tax bi ma yëgee ñu ne attaqué nañ cortège Abass Fall bi, man bettuma woon, parce que amul dara lu mu mën a def fu mu nekk nii Barthélémy Dias lu dul violence. Il prône la violence. Bu sañoon tey dëkk bi jaxasoo tàkk bañ fomm sax élection yi, parce que xam na ne fam jëm du fa am dara. Comme ngay dem di bëree ji, mu wóor na ne yow dañu lay gañe, nga ne xaaral ma xëpp ci suuf, toj làmb ji, làmb ji bañ a am xeex am. Mais damay ñaan Abass Fall ak waa Pastef yi mu àndal, bu ñu topp Barthélémy Dias ci la mu bëgg, parce que Barthélémy Dias amul programme, amul argument. Nee naa leen mosu leen dégg Barthélémy Dias buy wax waxu xam-xam, ay waxu idée, ay waxu programme. Mosu leen ko dégg muy wax wax yooyu. Ngand ngand lu jaay doole, saaga ndey, loolu rek la xam, te tapet la. Mosu leen ko gis nag mu xeex, sóob rek ñëw yëngal tàngal ak wax ju rëy, làmmiñ bu rëy, loolu rek. Mas ngeen gis Barthélémy Dias affrontement muy xeex nii? Mosu leen ko gis. Tapet bu mag la. Bi muy rey Ndiaga Diouf Sacré-Cœur sax, su ngeen seetaanee vidéo bi, dafa am ku koy bamax naan ko demal, muy arrière, waa ji di ko bamax naan ko demal. Du guerrier, day bandi bandi lu rek, amul sax fit. Li muy def Dakar ni, bu demoon ci région yi def ko fa, booy defal ko affaire, dañ koy duma, duma yu métti lañ koy duma. Maa ngi ko dégg muy tëkku di jox waa Tamba rendez-vous, naan leen maa ngi ñëw. Waa Tamba dinañ ko préparer, waajal ko, xaar ko foofu. Bu fa ñëwee ñu duma ko, wan ko ne ko duñ sa morom. Mais xam nga ñeneen ñi ak Abass Fall du benn, comme militant yu ndaw yi nga xam ne kenn xamu leen, amuñ benn responsabilité. Ñooñu ñoom ak Barthélémy Dias mën nañ tolloo. Mais Abass, yow da ngaa am programme, da nga nekk responsable politique ci Dakar, jiite tête de liste bu Pastef ci Dakar, parti bi nga xam ne moom la Sénégalais yi gën a bëgg, am leader bi nga xam ne Sénégalais yi moom lañ gën a bëgg, ngeen yore réew mi, nekk au pouvoir ba pare, am programme boo xam ne moom ngeen war a wax waa Sénégal pour ñu mën leen a fal. Waa Sénégal sax xam nañ ne yéen seen programme baax na ba pare. Bu ngeen toogoon waxu leen dara waa Sénégal sax, li ngeen leen wan rek doy na leen. Donc kon sa discours boobu nga def day wax ne nañ indi jaase, nañ indi paaka, kooku rectifier ko, parce que soo ko defee rek yaa ngi leen di may ñoom li ñu bëgg, parce que ñoom instant bi amuñ leneen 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 lu dul violence. Te violence boobu nañ ko moytu, parce que amul benn njëriñ. Mën nga def benn discours wax ne ñu ngi ñuy attaqué, te ku ñu attaqué, on va se défendre, parce que kenn ku nekk doo toog nag na yàcc na yasar, ñu lay attaqué nga bañ a défendre. Il faut que tu te défends. Waaye yenn discours yi nga xam ne dafa violent, loolu Barthélémy Dias dañ ko xamee. Abbas, yow kenn mësula xam ci loolu. Bu leen ko topp ci loolu. Def leen seen campagne, def seen ay caravane, ànd ak seen ay nit. Buñ leen attaqué, ngeen riposter, parce que kenn ku nekk am nga droit buñ la attaqué nga résister. Fexe leen ba tooñ bi bu mu jógee koo ci yéen. Xam nañ ne tooñ bi jógee koowul ci yéen, xam nañ ne violence bi jógee koowul ci yéen. Violence bi ci kenn lay jógee, mooy Barthélémy Dias, parce que amut lenn lu mu mën a wane lu dul violence. Instant bi mook ay moromam dañoo frustré, frustration moo leen di bëgg a rey, parce que coup bas bi ñu doon def Ousmane Sonko te Yàlla àndu ci, affaire bi échec, échoué, loolu moo leen métti ñoom ñëpp. Instant bi suñu sañoon Ousmane Sonko ma nga ca kaso ba, ñu koy toroxal, tëj ko ay ati at, moom mu nekk maire de Dakar di noos, di dugg ci avion yi, di yéeg ak a wàcc, nekk ci sàngara si di naan, nekk ci xale jigéen ñi. Moom moo ko waxal boppam neen dafa bëgg jigéen, te ni mu bëggee jigéen noonu la bëggee sàngara. Foo ko fekk dafay màndi, c'est un soûlard. Kon kooku du seen nawle yéen. Ousmane Sonko mi mu bëgg a def nawleem, Ousmane Sonko du nawleem. Ousmane Sonko léeg-léeg sax mu xaw a sànniwaale xeer Bougane Gueye Dany te du tudd turam, mais ñëpp dañuy xam ne Bougane lay waxal. Bougane sax la gën a considéré Que Barthélémy Dias. Léegi nag loolu moo ko métti, dafa bëggoon su waxee Ousmane Sonko wax, su ko defee muy tontanteeg Ousmane Sonko, te Sonko mayu ko loolu, te du ko mas a may loolu ba àdduna di tukki. Maire de Dakar bi mu jot a nekk nii, nga xam ne moo nekkoon rêve bu gën a mag, Sonko moo tax mu nekk ko. Léegi nag Sonko, Yàlla xolam la koy fay, parce que innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiyu ajral muhsinin. Innahu, lii mbir tey mbir, man yattaqi, ku ragal Yàlla, wa yasbir, te nga muñ ay nattoom, fa inna Allaha, naka Yàlla, la yudiyu, du sànk, ajral muhsinin, fay gi nga xam ne moom la war a fay ñi nga xam ne dañuy rafetal. Loolu la Yàlla waxoon yonent Yàlla Yusufa. Te Ousmane Sonko nit ku baax la, dafa am générosité bu nekk ci moom. Bi ko Yàlla mayee bayre, may ko aura, may ko popularité, dafa am ñoo xam daf ko sédd ak ñoom, branché leen ci popularité am bi. Ndeke ñu ci bëri lu ñuy ànd ak moom yépp bëgguñ ko, mais dañuy ànd ak moom pour bëgg a am ay poste électif, ñi nekk ci ay maire, ñi nekk ci ay député, pour ñu mën ko wor. Te gis ngeen war bu bon bi nga xamante ni moom lañ defoon, ànd ak Ousmane Sonko muy xeex, nekk au devant. Macky Sall, cible bi yépp Ousmane Sonko la woon, cible am yépp Ousmane Sonko la woon. Ndeke ñoom li ñuy ànd ak Ousmane Sonko yépp, Ousmane Sonko moom moo sincère, moo fidèle ci ñoom, mais ñoom ñi ngi fexe nu ñu woree Ousmane Sonko, dem ànd ak Macky Sall pour yàqate Ousmane Sonko, yàq àddunaam, pour ñoom seen intérêt personnel kese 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 kese. Donc lu ñaaw loolu ñu bëggoon def Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk nit ku baax, nekk koo xamante ni dafa sonn, daf ay sacrifice ngir réewam. Loolu la ko Yàlla fay, parce que xol bi moo rafet, xol bee rëy, macha Allah. Yawma laa yanfau maalun wala banun illa man atallah bi xalbi salim. Alaxira bu ñu fa demee, doom du fa compter, alal du fa compter, xol bu rafet moo fay compter. Te Ousmane Sonko, Yàlla may na ko xol bu rafet. Xol bu rafetam boobu mu am moo tax Yàlla sauvé ko, ak yi baax yi mu doon def moo tax Yàlla sauvé ko, musal ko ci pexe yi nga xam ne moom la Macky Sall doon def ngir yàq àddunaam. Ba jamono ji lu ñu bañoon mu nekk mooy président de la République, nekkul ko, mais fal na président de la République ba ànd ak kooku di gouverner. Donc ba léegi nag ñoom fa ñu nekkoon ba léegi ña nga fa nekk, bàyyeeguñ. Lu ñu bëgg mooy gis Ousmane Sonko bu alaku, Ousmane Sonko bu yàqu, Ousmane Sonko bu torox. Mais tant que ñu ngi dund, ñoom duñ mës a gis loolu, parce que Ousmane Sonko da leen a gën, gën leen a baax. Ñoom baaxuñ, sant Yàlla, santuñ Yàlla. Ñoom ni ñu jàppee politique mooy façon politique bu njëkk ba, wor. Boo àndeek nit, sa intérêt bu taxawee, boo ko mënee rey sax mën nga kaa rey, toroxal nit, di ànd ak nit, wan ko ne ko dama laa bëgg te bëgguma la, sama intérêt jaral na ma ma jàmbu la, jaral na ma ma wor la, jaral na ma ma saraxe la, suñ la tëjee kaso, je m'en fous. Te bés bi Ousmane Sonko gënoon a jaaxle, waa Pastef gën a jaaxle, natt bu métti dal suñ kaw, ñu tëj Ousmane Sonko, tas suñ parti, ci la Barthélemy Dias mu bon mii, mandikat bii, naankatu sàngara bii, yéefar bu bon bii, ci la demee ci télé ya jënd temps d'antenne, fekk préparé na ko. Macky Sall joxoon na ko information na ko Ousmane Sonko dañ koy tëj. Bés bu ñu ko tëjee ba ci ngoon nga ba tas partem, demal nga def déclaration, xas ko, jàmb ko. Mu def ñu lu ñaaw loolu. Te boobu waa Pastef ñëpp a ngi sa ngëm. Boobu man tëdd naa sax ci sama néeg man di jooy jour boobu. Barthélémy Dias waroon a bokk ci ñu ñuy consoler, ndax li ko Ousmane Sonko defal, teraanga ji mu seq ak Ousmane Sonko, mu ñëw complot ak Macky Sall, wor Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk ci jafe-jafe yu métti, mu dollil ko ci di ko xas, di ko wax ay wax yu ñaaw. Kon kii nit ku bon la, il est nocif à la société. Kenn defu ko nawle, kenn faalewu ko. Te Sénégalais yi war nañ ko ne ko workat nga, doo dara, saay-saay nga, bandi nga. Élection yi passé, bureau de vote am sax gañewu ko. Te le 17 novembre, incha Allah, confirmation lay doon. Waa Dakar dinañ ko wan na ko dañ nañ ci yow, faaleetuñ la, lijjanteetuñ la, ndax tu es un traître, workat nga. Te ñun soxlawuñ workat. Politique autrement la ñuy def, beneen façon politique, politique gu woraate, politique gu sàcc xaalis, di ger ay nit pour ñu ànd ak yow. Politique boobu jeex na. Gis nga temps yi li muy wax ci ay déclaration am, nee na day fay ay xale pour ñu saaga Ousmane Sonko, mu fay leen 1 300 000, ñii 200 000.
Xaalis boobu fan la koy jëlee? Moom bu eboo mu préparé wu, xam ne caisse d'avance bii dinañ ko auditer de, te bés bu ci sàccee lu toll ni tarfatal ay ni, dinañ ko yóbbu ci yoon. Bu laajee ñu tëj ko ci kaso bi, dañ koy tëj ci kaso bi, parce que mënuñ laa jox maire de Dakar, waa Ndakaaru di dajale, ñu jël caisse d'avance jox la ko, nga ciy noos, di ci jënd ay billets d'avion première classe, di tukki ci àdduna bi fu la neex nga dem, ànd ak sa ay caga, di naan sa ay sangara yu cher, di jël ay tuxkatu yamba bu nekkoon États-Unis, jëlal ko appartement, jël ko en charge, jox ko oto pour muy saaga Ousmane Sonko. Loolu moom mënta nekk. Waaw, képp kuñ dénk kees, da nga koy jaarale ci yoon. Kon Abass Fall ak waa Pastef Dakar, encore une fois, bu leen wuyu waa ji ci provocation yam, parce que moom amul dara lu dul violence. Te nit ku nekk li nga am loolu rek ngay wane. Olof nee na nit lu mu am loolu lay demee marché. Olof Njaay waxaat na timit ne butéel bu nekk la mu def loolu lay kubéer gi di xeeñ. Barthélémy Dias amul dara lu nekk ci moom lu dul violence. Kon bu leen ko topp ci violence am yi, nekk leen ci li ngeen nekk, def leen seen campagne. Bu ñu leen songee, ngeen riposter, parce que loolu seen devoir la. Mais bu leen mas a provoquer Barthélémy Dias, bu leen ko mas a wuy si lu leen di woo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.